Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo mas naa wax Moodu Xari, mu ni ko Mbàkke. Sëriñ bi ni ko fii mu ne mënumaa wax ak yéen dara, bu ma bëggee wax ak yéen damay ñëw ba fi yéen mayor melo wu ma mën a waxee ak yéen. Ana loolu lu ko waral? Yéen aadama mu mujj te man aadama mu njëkk ma ba ñu koy tën, mooy biñ koy bind ci ban, maa ko teewe. Lii bi ko sëriñ bi di wax mi ngi yor baraada di tàngal ataaya di ki def suukar su bari. Daa di xool Sëriñ Moodu Xari Mbàkke radiallahu taala ni ko xam naa yaa ngi wax ci sam xel rekk naa ñoo ko bëgg suukar, waaye du ak bëgg suukar. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama dama saf ba dara safatul fi man, di xëy baraada ba ba mu yàgg mu duy ci ab kaas, yëkkati ko xool ko ni ko Moodu Xari, kaas bii man mën naa cee def loo xam ni boo ko mënoon def ko. Mu ni ko lu mu doon Mbàkke? Sëriñ Tuuba xaada lahoo laahu maxtaara lahoo ni ko mën naa cee def loo xam ni bu ma ko ci defoon naan ko giirug bani Israël bis bu nekk 1000 dee ci ñoom ci boroom daraja ya. Mu ni ko def ko ci naan ko mbaa nga jox ma ko ma naan ko. Sëriñ Tuuba xaada lahoo laahu Maxtaar lahoo ni ko déedéet, ku sëf sa cëf ka xëy na gileem wala li ñuy sëf te muy dund. Mu ni ko ku sëf sa cëf ka dem ak moom ba ca àll ba mere ko tax nga rey ko, da nga yanu sëf ba mbaa nga yendu àll. Moo do xari dikk leen ma wax leen te añal leen ak li dox seen diggante ak seen borom. Na ngeen di julli julli juróom te bañ koo yaakaar, na ngeen koy def ngir ndigal, waaye yéen seeni julli du leen jariñ dara ca bis ba yowmal xiyaam. Daa am ñu fiy ñëw sama gannaaw te bëgg ma lool, su boobaa julli yii laay fop def leen ab yéegukaay, te mooy lu mel ni ab pom ci am ndox wala bag. Laa def ab yéegukaay sama digganteeg ñoom, ñu jaare ca ba fi man ma dimbali leen. Moodu Xari, benn dëkk benn ja ja mooy marché, menn njaay mooy marchandise, benn jëndkat, ku xàcc ci moom doo jaral mukk. Moodu Xari, ñii bu ngeen fekkee ñu julli bu leen ca dugg, waaye yéen bu ngeen di julli bu ñu ca bokkee bu leen leen wax dara, bu ñu leen defal dara, bu ñu leen jiite mukk, bu ñu leen julleel ab néew, bu ñu leen rendel am tabaski, bu ñu leen tuddal seeni doom, ngir ñooñi Yàlla subhanahu wa taala ak yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee nañ ma seeni jëf amuñu ci soxla. Wér na. Ginnaaw bi nu xamee ni Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo moo nekkal Yàlla sunu boroom ci kaw suuf si, wuutu itam yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama, bu nu fàtte ni am na ay jagle yu bari yoo xam ni kenn mësu koo am te kenn dootu ko am, illa yaqaada allahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Jagle yooyee nag nekkul ci Alxuraan, nekkul itam ci hadis yi, ni ñu gisee, ni ñuy gisee jagle yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama ci téere yi. Ndax boo yoree Xalil radiallahu taala anhu, am na bunt boo xam ni da ciy leeral yi yonente bi sañ sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama te keneen sañu ko. Boo xoolee suratul Ahzab da nga gis yu bari ci li ma wax. Ma kaana lakumu an tuzu rasulallahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada inna dhalikum kaana inda Allahi asima. Sëriñ Tuubaa nag xaada lahoo law Maxtaar lahoo bokk jagleem, ku ko bañ du tàbbi àjjana, du defal Yàlla lu mu gërëm ak yonenteem sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, safaanub ku ko sopp. Ndegam jëf yi nuy def yépp ngërëmul Yàlla subhanahu wa taala lañu ciy sàkku, war na ci sëriñ bi mu nuy leeral bu baax fi ngërëmul Yàlla nekk subhanahu wa taala ak fi mu nekkul. Ba tey loolu muy wax benn dëkk benn njaay ba wax ja jeex, damay nuru ni boppam lay misaal ak diggam ak boroomam, ni mu ko mayee lu baax lépp, ndax lu baax weesuwul Alxuraan ak hadis ak lislaam, te yooyu Te yooyu yépp nee na Yàlla may na ko ko te dootu leen nangu. Daanaka foo xool ci mbindam yi gis mu koy leeral lu bari lool. Nazaa lil islaama inda gurbati lada aljasairi muniiru turbati nuzia li nuuru lisaani wal kitaab azmaana xidmati ahlil kitaab. Negam loolu am na, moo tax ku àndut ak moom du am dara. War nañu xam ni sunu borom subhanahu wa taala mooy def di dindi, te waxtu wu nekk mi ngi def di dindi. Kulla yawmin huwa fi shaanin. Ku dul xam la muy def ak la muy dindi, dalaa war ngay ànd ak ka koy xam, ànd ak ka koy xam. Wa ma kaana Allahu li yutliakum ala alghaybi walakin Allaha yajtabi min rusulihi man yashaau fa aminu billahi wa rusulihi wa in tuminu wa tattaqu falakum ajrun azim. Sëriñ bi waxul ni ab yonente la, waaye leeral ni moo leen fuuf ci waxam ak i mbindam. Li muy waxit saa boroom nee na ma lay wax. Gis nañu loolu ci mujjug nettali bii